Loolu wax ñu xamul la rek. Le 5 soretul. Leen wax force ak masse bokkul, chaque fois mu wax ko te le 5 soretul, incha Allah dina leer bu soobee Yàlla, incha Allah.
Man nangu naa ni Modou Lo est plus technique, mais nangu naa ni aussi Sa Thiès est plus rapide. Tax rapidité moom lay gagné combat yu bari.
Non, mënu maa gën a gaaw.
Ah.
Non, loolu c'est pas possible, mënu maa gën a gaaw.
Lu tax mënu la gën a gaaw?
Non, da koo mënul rek, maa ko gën a gaaw, c'est sûr.
Yaa ko gën a gaaw?
Waaw.
Sa Thiès, dañu gis ni ci combat am yëpp rapidité la ko gagné ak force.
Xëy na ñi mu daan bëri la rek, mais ak man moom gënuma gaaw, maa gën a gaaw, c'est sûr.
Am na beneen affaire bu mu seetlu, mooy Sa Thiès ku mu yegg ci sa ngemb moo la mën.
Ah, loolu moom saa yi ñu doon bëri la, bii benn adversaire la, Modou Lo la, musul bëri Modou Lo, c'est la première fois muy bëri moom. Bañ a yegg, incha Allah, la 5 soreetul kay.
Sa Thiès mën na yegg ci ngemb Modou Lo?
Bu ci yeggee du ci def dara, incha Allah.
Du ci def dara?
Non, bu soobee
Ak ni mu toll, dañu gis ponkal yi mu manœuvre.
Non, boobu Bii ak yooyu bokkul vraiment.
daan leen ci bëri. Lan mooy seen différence?
Non, bokkul rek, da nga ne Modou wax yeneen, non ah.
Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la félicité. Ñu gis ni combat bi lu ci.